Ndax yéen a ngi koy fàttaliku, jëmm ji moo jógee woon Baytullaahil Xaraam, ñëw teg kaamil bi, waat ne Ousmane Sonko dana falu wala sax Bassirou Diomaye Faye dana falu. Projet bu jëm ba 2050 moom la ñu xëy, le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko daan ñuy présenté. Waaye mbokk yi, Lamine Ndiaye mi nga xamante ni moom moo joué film bi, ñëw def prestation am bi, mu demee ci yoon wi la def choc. Ñu bëri am na ñu wax ni gannaaw ba nga xamante ni projet bi ñu doon jox ay caaxaan la, dañu koo jënd. Yéen a koy fàttaliku, jëmm ji moo njëkk a dégg la marabout de Ousmane Sonko. Boobu yàgg na, xeex bi tàmbaleegul ba tey, suñu borom may ko ci ndam, daj na ci lu ne, dégg na ci lu ne. Mbokk yi, tey révélation yu doy waar la Serigne Abo Diop fas yéenee indi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëtuk Serigne Massamba Diop Samb bi, Serigne Abo Diop le marabout de Ousmane Sonko, dañ koy dekkilaatal. Ndax lan mooy ba mu koy dégg boobu kenn jugul woon, ba muy ànd ak Ousmane Sonko boobu du woon tey, muy wax lu ne di ko ci fekk ay menaces, ba sax ñu tëj ay buumu jokkoom ba mënatul a recevoir benn appel. Sëñ bi am na ci lu mu toog, moo tax jëluñ ko yóbbu kaso. Waaye ci loolee nag la bëgg a jariñ sénégalais yi, moo tax muy génn saa su ne di waxtaan ak askan wi ci xam-xam bi ko suñu borom dénk, te mu ci mën cee dimbali képp kuy jullit wala képp kuy jaam. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci révélation, ndax dafa am lu mu denc boobu ba léegi bëgg koo génne. Élection yi le 17 novembre lañ ko jàpp. Macky Sall fas yéene ñëw battre campagne am. Ñuy xalaat est-ce que Macky Sall ak ni ko sénégalais yi wala ñenn sénégalais yi mere, est-ce que dina mën a battre campagne am wala sécurité bi dina doy? Sëriñ bi ne ma kaay leen ma am lu ma leen jox wala lu nguur gi di waajalal Macky Sall. Dañ koy jàpp tëj, dañ koy escorter, wala lan lañuy waajalal Macky Sall? Sëriñ bi daj na ci indi. Waaye sëriñ bi dana waxtaan ak ñun ci arrestation bi nga xamante ñoo ngi koy waajal ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon nguur gi, Mamour Diallo, wala danañu waxtaan ak moom ci convocation bi nga xamante ni jot na ko. Waaye le colonel Moussa Fall, wax yi nga xamante ni tàmbali naa wax jug ci moom digganteem ak Macky Sall ak 78 milliards yi nga xamante ñu ngi ko koy toppee. Balaa boobu dañ koy bàyyi surtout sëriñ Massamba Diop Samb bi, sëriñ Abo Diop, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Le marabout de Ousmane Sonko, nuyu naa la.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, xalama al insana ma lam yahlam. Wasalaatu wasalaamu ala xayri aalimin wa muhalam, sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Amin, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu képp koo xamante ni si ni yaa ngi ñuy topp, di sant Yàlla bu baax ci jataayoo ti ak yow, ndax sama jataayoo ak yow waxtu wu nekk dinaa koy wax. Lenn rek moom moo di yilla ji, maanaam lenn rek moo ko sabab, te moom moo di li ma Yàlla sédde ci wàllu xam-xam, ma fas ci yéene dimbali képp koo xamee ni tane naa la ca, ndax ku nekk li la Yàlla dimbalee ci nga mën a dimbalee sa morom doomu aadama. Te mën naa ni bari na lool ay doomu aadama yoo xamante ni si ni dañuy nekk fu nekk ci àdduna, jaaxle lool, jàq lool, di dem fu nekk ngir sàkku fa ñaan. Fu ci bari fu nu fay fu ñuy dem, fu ci baree bari bu nu fa yeggee lan fa doon yaakaar wuute lool ak lan fay fekk. Te ndegam Yàlla may na ma ay xeeti xam-xam yoo xamee ni njàqare ak gàllankoor yi doomu aadama mën a nekk fii ci àdduna, bu ko Yàlla defalee tawfeex yi mu jot ma, sunu borom subhaanahu wa taala mën na ko caa defal tawfeex. Loolu daal saa su ma toogee ak yow, xam-xam boobu ma Yàlla dénk rek, du ma ne sax bu ma may, ndax lu ma dénk la damay laaj ëllëg yawmal xiyaamatul akbar, maanaam li ma defoon ci yow xam-xam boobu, ana nan nga ci doon doxee ak jaamam ñi. Man loolu laa jàpp. Moo tax ma jàpp ne responsabilité la ngir ma taxawu ci képp koo xamee ne tànn naa la ca, fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna ak njàqare gàllankoor yoo mën a nekk. Moo waral ma toog fii daan ne fu waay mën a nekk ci àdduna ak loo mën a dund ci gàllankoor, foo mën a dem taxul nga gis sa bopp benn soppi ko. Maa ngi lay wax ni la laa taqnatu min rahmatillah, na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Loolu loo waxtaane xam-xam boobu Yàlla def ci man nag, moo tax saa su ma toogee ak yow damay bég, ndax dama jàpp ni toog gi may toog di waxtaan ak yow ci xam-xam tawfeex la ju ma Yàlla defal, te ma jàpp ni bokk na ci yi dal sama xel ni bu ëllëgee Yàlla du ma ko laaj. Ndax Seydina Ali dafa waxoon ni saa boo xamee ne ñi xam nee nañu tekk, bàyyi ñi xamul di féetewoo di wax, nee na nit ñi dañuy dem ba yaakaar ni ñi xamul kat ñoom ñooy ñi xam.
Kon bu ëllëgee yawmal xiyaamati akbar, maanaam ñi xamoon danañ ci am responsabilité. Moo tax daal man saa su ma toogee ak yow ngir waxtaan ak yow ci xam-xam bi ma Yàlla sedd, mbégte rek laa ciy am. Képp koo xamante ne si nag déglu nga sama ubbi, te moom moo di li ma wax ne alhamdulillahi alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yahlam. Da nga daal di xam ni kii wax, kii waaj a wax, xam-xamam yëpp xam-xam la boo xamante ne si ni bu dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi la. Ndax damaa tàmbale samay kàddu ci cant Yàlla mi nga xamante ne si ni moom moo xamal doomu aadama bi xam-xamu mbind. Xamal doomu aadama bi loo xamante ne si ni xamu ko woon. Daanakaan sax ci tënk rek, wa allama aadama al asmaa kullaha. Yàlla dafa xamal doomu aadama mboolem lu nekk ci àdduna. Maanaam loolu fu ma ko waxee damaa jublu junju ni doomu aadama, maanaam nit ki, nit mooy léppam. Yàlla wëccul du defal kenn lenn. Nit mooy léppi moroomu doomu aadamam. Gis nga Lamine, nit ki bi mu gënee jamono, doomu aadama moo ko sang ba mu teg, moo ko sang ba mu set teg, jox ko tur. Doomu aadama moo ko toppatoo ba mu mel nu mu mel ci na melu Yàlla. Maanaam même bu gàllankooroo, doomu aadama moo koy faj baw yaramam ñëwaat. Kazalika même bu gàttee wërsëg ak lépp, doomu aadama koy ñaanal ci wàllu wéetaay ak yëpp ba ay mbiram yëpp dox. Même bu fu jugee, même addunaam bu ci doon mooy Yàllaa ko jaaru yoon itam, doomu aadama mën na koo ràmm ëllëg yawmal xiyaamati akbar, àjjana. Aljana ji gën a kawe nga xamante ne si moom mooy daarul aaxira. Maanaam doomu aadama da koy faggul moroom doomu aadamam ëssu malaak ci wàllu wërsëg, ci wàllu gàllankoor àdduna. Moo tax lu nekk Yàlla ci doomu aadama la ko jaarale. Moo tax ma jubla wax rek daan ni bépp gàllankoor boo xamee ne Yàlla teg na ko nit ki ak njàqare yi muy mën a dund ci àdduna, na ko wóor ni la koy saafara la Yàlla njëkk a bind ba noppi. Te la koy saafara ba ko Yàlla bindee ci doomu aadama la ko def, defu ko ci malaayika, defu ko ci jinne. Bi Yàlla ne wa allama aadama al asmaa kullaha, lan la teg? Summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Maanaam Yàlla bi mu xamalee doomu aadama lépp, dafa wëlbatiku ci malaaka yi laaj leen maanaam li mu xamal doomu aadama ndax ñoom xam nañ ko. Luñ ko mujj wax? Laa ilma lana illa ma allamtana. Xamul lu may loo ñu xamal. Kon doomu aadama tollul, maanaam li ko Yàlla may ci xam-xam, maanaam toll, maanaam malaayika xamutul lu toll ni catuwe. Suñ borom moo namme noonu. Loolu nag damaa jubloo wax rek daan ni maanaam nit ñi ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna ak lu ngeen mën a dund ci gàllankoor ak jafe-jafe, ne leen Yàlla defal tawfeex ngeen jot ma. Man nag Yàlla mayu ma ma man yëpp, na leer naa ñi. Dafa am yenn xeetu xam-xam yu ma Yàlla sédd yoo xam ni ku Yàlla na ma dimbali, suñu borom dana def ma taxaw la ci xeetu xam-xam yooyu. Xam-xam yooyu nag tëdduma di nelaw am ko, damaa tër bi yow nitu Yàlla ba mu yëkkati xam-xam yooyu jox ma, dana gën a leer ci biir waxtaan wi.
Dafa am mbir moo xamante ni boo jiitoo, li naan boo jiitoo xale yi nekk sa ginnaaw, buñ gisee sa doxin rafet dañuy roy ci geew. Bi nga dalee wax xam-xamu loxo, maanaam seetuk loxo boobu, réew mi xamuñu ko woon, daanaka dañ naan bitim réew nga ko jëlee indi ko. Ba tey réew mi koo jàpp wala koo seetaan day wax xam-xam boobu noonu, daa am ñoo ko ci jox wala daa am ñoo yor foo bi wala nu mu demee?
Waaw, Mouhamadul Amin, daanaka ne ndeysaan léeg-léeg sama ñeewantal day dugg lool, ndax boo dégloo sama jotaay bi mujj ak yow rek, maa ngi doon wax ni boo watuwut da nga fi dégg dëjub sëriñ. Ndax du dara teguma ko woon fenn fu may xam-xam bi ma sonn ci ay nitu Yàlla, àgg àgg sax ci bay ba di leen layale seeni ëtt, ñu yëkkati xam-xam yooyu jox ma. Tey jii Yàlla may ma ci xam-xam yooyu ba képp ku ci jëflante ak man xam ni kii Yàlla may na ko. Maanaam bu ma gisee ay gone di génn di wax ni Yàlla day may ci loolu, man loolu daf may damay jaaxal lool. Gis nga, maanaam nit ñi nañu ràññee ñi xam ak ñi xamut. Yàlla mu ni: qul hal yastawi allazina yaxlamun wallazina laa yaxlamun. Ñi xam ak ñi xamut du ñu yem, te du ñu yem ba mukk. Gis nga Mouhamadul Amin, damay dégg ñu naan dañuy seet, seet rek lañ ko mën a tudde, waaye man seetuma. Dama ni fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, boo fataa sa teng loxo bii yónnee ma, billaahi lépp lu nekk ci yow ci kattanu Yàlla mi meeg mbaaxam ma leeral la ko, ak foo mën a nekk ci àdduna nag, na leer nañ. Xam nga seet rek lañ ko mën a tudde. Man maa ni nit ki su ma jotee jërul mu may expliquer dara, lépp lu ma war a wax na ko fas ci xolam ni ma: Sëriñ Abo, damaa bëgg rek nga seetal ma. Ma ne ko fataal sa teng loxo nga yónnee ma ko, nangam nag laa koy defee. Sama seet nag mayu ma ko kenn, na leer naññi. Te duma di nelaw am sama xam-xam. Damaa dem, damaa jàng ba wat Alxuraan karim, bind ko ñaari yoon, yaakaar ne noppi naa ci njàng, 11 at tërbiyewu naa ko xam-xam. Waaw, moo tax tey jii rëccuwuma ko. Gis nga daal ci gàttal, doomu aadama bu nekk dañ naan moo gën a xam boppam. Waaye nit ki foo mën a nekk ci àdduna, Yow boo ma jotee, bul ma expliquer dara, nee ma: "Sëriñ bi, dama bëgg rek nga leeral ma samay mbir." Ma ne la nangam laa koy defee, waaye nëgal baa defal la ko ba noppi. Xanaa loolu mooy xam-xam dëgg. Dama ne képp koo xamante ne si ni ya li ngay woote woon Yàlla may na la ci, ragaloo dara, defal ni ma def. Nangam laa koy defee, nangam sama seet nangam laa koy defee, waaye négal baa defal la ko ba sa xol sedd nga door koo yónnee. Xanaa loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam. Lamine, ci moom seet moomu nag, maanaam ci laay leerale nit ki dëgg-dëgg fan la ay mbiram, fan la war a jaar ba ay mbiram baax. Gis nga Lamine, ndeysaan, ñi ëpp ci ñi may jàkkaarloog man, ndeysaan, dañ ñu ci bari dañuy dem a dem a dem ba dootuñ sawarati séq ab jéego di dem ci nit ña ko ñaanalal ma, parce que ñin baaxoo di dajal. Moo tax Lamine, ki am ki maanaam ki xam ak ki xamul mënuñoo yem ba mukk, te duñ yem ba mukk.
Mukk.
Moo gisee borom bi di wax ni am hal tastawi zulumaatu wan nuur, xam nga loolu la teg ci loolu. Maanaam ak lëndëm ak leer. Loolu dama bëgg, dama jubloo misaal ci ni.
Waaw.
Doomu aadama yi buñ dee, maanaam xam nga ñaan moom ñëpp ci war a jublu seen bopp, parce que ñaan adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu ab jullit. Waaye nag xam nañ ci ni ngeen di dem, ndax adduna dafa lëndëm. Jagadi ba ko Yàlla bindee ba tey ci jagadi la ko bind te moo mos a jag. Moo tax lépp loo gis faw am ñu koy woote woon ñoo xam ne Yàlla mayu leen ci. Gis nga seet gii ma la doon wax nii.
Waaw.
Gis nga maa nit ki bu tàllalee kenn loxoom rek.
Waaw.
Lépp lu mu mos a jaar ci àddunaam, ci kàttanu Yàlla mi moom baax dinaa ko leeral. Ci laa koy leeral yan yoon lay jaar ba ay mbiram baax. Boo gisee loolu ma wax la, xam nga lan moo tax?
Waaw.
Lamine, est-ce que man di nga def ak man benn jotaay di gis muy génnee ndomba wala jaaro naan lii bu ko nit ki takkee maanaam ay mbiram baax?
Am na ñoo xam ne jaasi sax la koy génne.
Dégg li ma la wax?
Waaw.
Maa ngi lay xamal ne leen mboolem ñu génne ndomba ki jaaroo ki jaase ca nga, ñooñu ñooy ñu gën a gàtt xam-xam. Ñooy ñu gën a gën a gën a gën a gàtt xam-xam. Xam nga lan moo tax ma ne mooy ñu gën a gàtt xam-xam? Tey jii dafa am lu ñuy wax ñeenti tabixa yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Maanaam dafa am lu ñuy wax tabixa suuf, tabixa ngelaw, tabixa sawara, tabixa ndox. Nit ki tey jii bu doon tabixa lu mel ni sawara la, tey jii kooku boo ñëwoon nga jox ko càngat li gën a baax wala ndomb li gën a baax.
Waaw.
Mu takk ko, kooku day gën a sax dellu ginnaaw. Moo waral bari na ñu mën a jàkkaarloo man, maanaam wax la ni la sangu nañ ba sonn, takk nañ ba sonn, te taxul ñu gis seen bopp benn changement. Xam nga loolu lan moo ko sabab? Ñan dem di sàkk ñoom ñaan ñoo xamul ban yoon la ñu jaar. Maanaam mbir mi du caagi ne da nga dem ci benn ñu jox la secret ni la lii lii lay def rek, wala nga gis ñu bind ko nga ne nga woo ñu ko lii lay def, jël ni ku ko def da nga am nangam. Déedéet. Maanaam nit mën naa amee sax tabiixa ndox te sangu du defar mbiram. Am na ci ñoo xamante ni si ni maanaam ismullah asam maanaam mooy defar seen mbir. Am na ci ñoo xam ñaan kurus, am na ci ñoo xam ne sarax mooy defar seen mbir. Waaye nag nan xam lu ñu saraxe. Gis nga Lamine, li Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan daan ni maanaam is kullu ilmin bilaa amalin, is kullu amalin bilaa ilmin yuraa, maanaam bépp jëf joo xam ne nit kaa ngoy def te xamut la cay atte, maanaam la cay atte.
Waaw.
Maanaam te xam ko daal, la cay yàqu moo ëpp la cay defaroo. Maanaam nit ki mën nañ ne la sarax baax na lool, mën naa defar mbiri nit. Waaye nag ak biddiw ba mu amee te mu xam la muy sarax. Bari na koo xamante ne si la muy saraxee moo ko tëj. Dana gis koo xam ne ay mbiram day def, mu dem ci sëriñ.
Waaw.
Sëriñ bi yëkkati ñaan jox ko, ay mbiram di gën a dellu ginnaaw. Ñi may seetaan ñu bari ñi dund loolu kenn xamul mu toll.
Waaw.
Bari na ñu jëlee sarax ñu def ko seen mbir di gën a yàqu. Surtout lu mel ni rende wala ñun la saraxel soow. Loolu moom ñu mën a yàq mbir nit ki dafa jéggi dayoo. Moo tax ay waay dem nañ ci ñu Yàlla may ngeen sabab lu ci ñoom ñaan. Am na solo de.
Mais dañu gis nga ñeme tëju, ñeme kurus, ñeme wérdu, ba mu jaral la bés nga dagg ñëw dem ba Baytul Haram di fa tëju. Lan moo tax nga ñeme ko?
Waaw, xam nga loolu yëpp itam maanaam mooy xalwatu rek.
Waaw.
Xalwatu ñaare du lu may defantu. Xalwatu nii ak am na lu ñuy wax riyaada ak am na lu ñuy wax xalwatu. Xalwatu moom mooy duxaa akbar. Riyaada moom mën na ko def 3 guddi ba 7 guddi.
Waaw.
Loolu mën naa samp nit loolu ci àdduna. Waaye li am te am moo di loolu yëpp rek ala kulli xaalin du ku nekk la ñu koy defal. Man dañu xool sa teng loxo ndax yow loolu méngoo na ak yow door ko amal. Waaye jékki-jékki rek nga ñëw ñu ni la ndomba gii lan lay jox mooy defal sa mbir wala jàngat yi, loolu dee su ko defal ku Yàlla bind. Ndax ndomba lu mu baax baax, cangat lu mu baax baax, nit mën na koo jëfandikoo di gën a dellu ginnaaw. Te ñi may seetaan bari nañ ñu dund loolu foofu. Léegi yow boo maanaam bari na ñoo xam ne dañoo sabab lu ci wàllu ñaan ba sonn te ñu seen bopp benn soppi ko moo waral nit ñi dootuñu demati fenn. Am na ñoo xam ne dañoo àgg sax ba yaakaar ne ñëpp ñoo yam.
Waaye man de ak li ma Yàlla sédd, man maa ngi wax, xam nga aaya boobu suñu borom di wax ne: am hasibtum an tadxulul jannata wa lamma yaatikum masalu lazina xalaw min qablikum massathumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu hattaa yaquula rasul wallazina aamanu ma'ahu mataa nasrullahi alaa inna nasrallahi qarib. Maanaam loolu li ma ci yitteel mooy da nga gis ñoo xam ne dañuy sabab lu ci wàllu ñaan dem fu nekk. Dama dem ba jàpp ni ku Yàlla may amul. Ba ñu demee ba jaaxle rek, suñu borom ne leen: alaa inna nasrallahi qarib, sama ndimbal ñu jege na. Loolu laay wax ñëpp ñu may seetaan. Képp koo xam ne dem nga fu nekk te xamul sa bopp benn sopp ko, maa ngi lay ñaan te nga déclassé ba àggoon sax ci déclassé wu na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Soo ma jotee di nga xam ne Yàlla may na. Lamine, ñaan Yàlla bu ko nit ki amee 3 fan du ko toppee ko. Ñaan ubbi ko bu ko nit ki amee 10 guddeeg benn du ko toog te gisul aw ubbi ko wóor. Gis nga gàllankoor bu mën a nekk ci doomu aadama ak lu mu doy waar doy waar doy waar. Nit ki bu defee sarax da ko 3 guddi, fu mu mën a nekk ci àdduna da ko war a yëg ci yaramam. Gis ko ci nelaw. Gis nga tur Yàlla du caaxaan. Boo gisee suñu borom ni wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maanaam loolu dafa yéeme, maanaam maa gën a jege doomu aadama bi buumu xolam. Maanaam loolu, maanaam lu yaatu la loo xam ne fu àdduna, fu ci àdduna wër nga këpp. Fu doomu aadama mën a nekk, képp ku ko wax ne defal naa la sarax, bu tëddee war na ko yëg ci yaramam. War na ko yëg ci yaramam wala mu gis ko. Tur Yàlla du caaxaan. Loo ci ñaanal nit mu gis ko.
Mais am na loo daan waxal nit ki ne bu ma la ko defalee da nga dem ba gis sa wërsëg ci guddi, gis sa wërsëg bi nga amal, boo ko gisul nga dikkaat.
Boo gisee man damay faral di wax ni comme bii li ma doon wax, xam nga jaaro bu ñu gisee, boo gisee ma naan la ñu gën a gàtt xam-xam mooy ñu génn ay jaaro ku ñoom baa ñu leen di teg naan lii lee man boo gisee xam-xam yooyu li ma ci Yàlla may, xam nga jaaro man li ma ci Yàlla may mosuma ko gis ci réew mi.
Déedéet.
Man maa ne la su ma xooloon sa mbir doon jaaro fa nga tëdd, mën naa ne la tegal kaas ndox sa wet. Billaahi, boo xëyee bu soobee Yàlla ci kattanu Yàlla ni mel ndax na nga ci fekk jaaro.
La ilaha illallah.
Waaye jaaro boobu li ma ci Yàlla may ni mu yéeme yéeme, doo dégg mukk ma ne jaaro bi jigéen ñi lay def.
Déedéet.
Parce que du ñu ñëpp la seen mbir di takk, du ñu ñëpp la seen mbir di sangu. Nit ki daal su ma defee ci kattanu Yàlla mbaaxam, su ma xoolee dégg loo xam dina xam Yàlla may na loolu ko mu wutale ci biir xool boobu ma xool dégg loo xam ci laa koy leeral la lii defar ay mbiram. Lamine nag maa ngi soññ ñëpp ñu jug ci seen bopp ci ñaanlu.
Waaw.
Ñaan am na solo de, ñaanlu am na solo. Jamono ji jafe-jafe yi bari na.
Waaw.
Gàllankoor yi bari na. La ko sabab bi lépp rek mooy ñàkk a jug ci seen bopp yi.
Ndeysaan.
Gis nga ñaan dus ko doyal, jug leen seen bopp. Yonent bi nee na: Ahjazu naas man ajaza bi duhaa.
Waaw.
Ki gën a doyadal ci nit ñi moom mooy ki gën a doyadal ñaan.
Waaw.
Lamine, jamono ji ñi jàkkaarloo man ñoo xamante ne si dañuy wóor ni ñoom dañoo am gàllankoor ba am ko te xamul lu ñu war a def, kenn xamul nu mu toll. Li doon asaar mooy nit ki jékki-jékki toog rek aw yaramam di diis gann, mën mun sëf, bu tëddee du mën a jug.
Waaw.
Bu yoree alal du taxaw ci loxoom. Am ci ñoo xam dañuy àgg ba seen fit sax day tëf tëfi fu mu toll. Loolu du neen, loolu dafa am lu koy def.
Waaw.
Bu dee góor Yàlla yi da ngay gis ñoo xamante ni si ni dañuy yegg sax seen awra day dellu. Seen awra day dellu.
Waaw.
Ak ñoo xamante ni si ni bu dee si jigéen ñoo xam ne dañuy am yaakaar ba tey seen tolluwaay ñu yàqu. Loolu yëpp lu ñu jug seen bopp ci ñaan. Loolu du benn asar.
La ilaha illallah.
Sa turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nga Falaq ak Naas lan moo ko tax a wàcc?
Waaw.
Ngir dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabar. Ba mu ko njabaree, yaram bi dafa gis gan mën da yëkkati benn cër. Ci la suñu borom wàcce ñaari aaya yooyu ngir mu saafara ko njabar boobu. Lu gudd gudd la.
Macha Allah.
Yahud bu ñuy wax lu bay bu ñuy ak seen moo ko njabar. Lu yéeme la ko njabar ci kawar pour sa sànni ci teen. Jamono ji nag, xam nga nit ki doon njabar di jug di sànni ji, waaye léegi nag dafa àgg sax ci li naan boo doon mu bëri sa kaw, maanaam yow sa yoon du nekk ci dara. Nga jug far de, nga jug rek génn fi far jële gàllankoor ci yoon yi. Am na ay xeeti kort, ay xeeti saafara yu bon yu doomu aadama yi def ci mbedd yoo xamante ni si du sax seen jubluwaay, waaye yooyu boo ko rombee, boo dajee wutal borom Yàlla, borom may Yàlla ci wàllu woowu ku mel ni man, billahi sa àdduna mën naa yàqu.
La ilaha illallah.
Nit ki àddunaam bari na ci ñoo xam ne seen àdduna li ko yàq lu tuuti, lu tuutee ko yàq, ñu mën a dépassé seen bopp lu jigéen ñi yaa tam ngir saafara. La ko waral mooy ñàkk a daje ku Yàlla may. Moo tax Lamine, jamono ji maa ngi soññ ñëpp nañu jug seen bopp ci wàllu ñaan ba, surtout rab dafa bari.
Dama koy wax, da ngay gis ñoo xamante ne si ni dañu nekk seen soxna, mënuñoo am jàmm. Dañu xam ne seen soxna bëgg na leen, ñoom ñu bëgg seen soxna. Waaw. Waaye mënuñoo am ci ñoom jàmm. Li leen di dëngale duñ ko mën a, duñ ko xam. Da ngay gis ñoo xamante ne si ni maanaam mënuñoo yàgg fenn, fu ñu dem rek tuuti maanaam jóge fa. Fu ñu dem tuuti ba yaakaar ñoom sax xam ne mënuñoo yàgg fenn. Day gis ñoo xam ne nit dañu ñu bëgg a dimbali. Waaw. Mais li ñu bëgg a def ci moom day nañ du ko man. La ko sabab mooy gàllankoor yi nekk ci ñoom. Moo tax jug leen seen bopp ci wàllu ñaan bi. Man damaa gëm ni du sax dama gëm li ma wax mooy li am. Li ñu naan ñaanu kayit ak yooyu amut. Gis nga nit ki am réew du dox, ay kayit du dox, jëmmi doomu aadama mooy dox. Waaw. Nit ki mën naa nekk ca réew ma gën a baax te ay mbiram maanaam day taxaw, du mën a dajale dara. Li nga maanaam mooy moo mën a bàyyee sa réew ay nangami at nga am ko ci àll bi te mënuñu wax ne lii laa taxawal, te pourtant yow da nga yor alal te li nga yor mën a wax ne lii laa ci def. Loolu du leen lii Yàlla dafa tawfeexe ñu jot ma wala ñu jot ku mel ni man.
Macha Allah.
Wala sax ku ma sut xam-xam. Man dama yaakaar, man daal li may wax ndugloo nit ñi moom mooy nañ wattandiku di dem ci ñi nga xamante ni si nii maanaam wóor na leen dañ naxlu seen bopp. Mooy ñi yor ay béjjén ak i sunguf ak reen wala ñuy génne ay téere ki kii. Waaw. Naan déedéet, xam-xam nekkul foofu.
Déedéet.
Xam-xam nekkul foofu. Innama al-ilmu fi suduri rijal. Laysa fil kutubi wal xaraatisi ilmun. Innama al-ilmu fi suduri rijal.
Ci dënnu góor Yàlla.
Ci dënnu góor Yàlla yooyu nekk. Na leer naññi, waaye nekkul ci génne ay ndombaak yooyu. Li may Yàlla may xam-xam.
Waaw.
Ba ñëpp nangul ma.
Waaw.
Jëflante ak man. Kenn musul génne ma génne benn ndomba daan ni ndomba gi koo takk nangam ak nangam.
Déedéet.
Du sama mbir. Est-ce que lépp sëriñ bi takk la ni ma ko leerale?
Macha Allah.
Lamine daal bëgguma di bàkku wala may wax yi nen noo xamante ni si nii. Ku dégg sax ñaare ni may waxee léeg-léeg da ngay yaakaar ni damay bàkku, te fekk bàkkuwuma.
Sant la.
Sant Yàlla rek laa ci jublu. Ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Loolu rek laa ci jublu.
Mais da nga xeexal projet bi, daj ci lu ne ba projet bi taxaw, tey ñu war a jëm assemblée, ñii ne dina fi amee, ñii ne du fi amee, majorité lañ bëgg, ñii ne duñ leen ko jox ndax dañuy yàq réew mi. Ousmane Sonko nekk tête de liste, ñu jëm ci élection le 17 novembre.
Moom daal léegi nag laa la mën a xamal moom moo di ndam li moom dafa mel ni yegsi na ba noppi.
Lan?
Ndam li naa ni.
Waaw.
Le 17 rek lay xaar. Daanaka ne aajowul ma nekk ci di wax. Maa ngi
Mais da nga am confiance de.
Ma ni du dama am confiance, dañu noppi ci démb tey door a ñëw. Réew mi njëkk muy yegg ci loxoy Bassirou Diomaye Faye. Ci jaare ko ci baatu Ousmane Sonko.
Waaw.
Booba lañ ci noppi woon, tey di door a ñëw.
Mais
tey loolu lépp nag ci na mayal Yàlla ak bëgg-bëgg sa doom sénégalais.
Mais est-ce que gis nga coalition Sàmm Sa Kàddu ñoom?
Waaye Sàmm Sa Kàddu ak bi des di laaj.
Wala Sénégal.
Man daanaka ni du ma bëgg sax di wax ci ñu naan Sàmm Sa Kàddu, ndax ku ne xam na leen, jërul may nekk di wax ci ñoom.
Barthélémy Dias.
Waaye dégg ko, waaw, Barthélémy Dias moo nekk ci kanam ci Sàmm Sa Kàddu. Waaw, ko barki démb ana nan la fi meloon ak Ousmane, ak confiance bu ko Ousmane joxoon yëpp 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 yëpp. Fan la mujjee taraay goo xam ne loolu mooy Sàmm Sa Kàddu. Waaye nga baal ma, bëgguma ci nekk di sori, waaye lu ma gën a jaaxal rek moom moo di bi tudde seen bopp Wallu Sénégal, xanaa kay doggalu Sénégal. Yow koo xam ne da nga fi toogoon, président da nga fi toogoon 12 at.
Waaw.
Injustice bu nekk Sénégalais yi dund ko. Man de jii man Macky Sall, wallaahi wal Qur'aanil azim, bu ma doon moom li des sama àdduna.
Waaw.
Daanaka ne dama koy féetewoo di def astaghfirullah al azim bis bu set ma def ci juróom nangami junni. Mamadou Amine, bakkan doomu aadama dafa fort de, te ñëpp xam na fàtte xaju fi. 80 et quelques personnes loo xamante ni ñu ci lan la ñu faatoo, ci lan la ñu faatoo. Kon man Macky Sall moom mënoon naa tal leneen lu bokkut ak lii. Yow moom ci wax ni yow ci wite maa ngi dem, yow dëkk dem yaa fi taxawoon daal ne man damaa doyal sëkk. Moo ko fi waxoon.
Waaw.
Tey jii nga ñëwaat naan Wallu Sénégal, damaa yaakaar ni kii koy wallu boppam wala doggali boppam. Du bëgguma sax nekk ci di wax. Waaye daal ndeysaan maa ngi nii sax benn mbokkum taalibe. Waaw, koo xam ne daf ma woo, waaye man waxuma daal sama wax, wax Yàlla laay wax. Macky Sall bu ma sañoon rek mu bàyyi xel li ma koy wax waxtu nekk. Borom bi dafa wax ci suratul Haqqa daan ni boo léegi yoon xiyam daa gis ñoo xam ne ni daan naan maa aghnaa anni maaliya halaka anni sultaaniya. Alal ji ma Yàlla joxoon ci àdduna li muy bari bari jëriñu moom dara. Nga gis koo xam ne day yuuxu naan da ndombal tànk li ma Yàlla joxoon ci àdduna moom sànq.
Macky Sall maa ngi koy ragalal mbokk ñooñu lool, ndax responsabilité bi ko Yàlla joxoon ci réew mi ak bakkan yi ci rot yëpp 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 yëpp, te mu wóor ko ne am na responsabilité.
Oh.
Ma ne Sénégal yi yeewu nañu, xam nañu, maanaam dañu tekk rek, maanaam bu dee 100 lañ, 99 yi ñëpp féete nañ fi féete, benn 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 bi.
waaw. Waaw.
Ñu nga féete woo nekk di wax rek, waaye ku ne xam na réew mi léegi ni mu mel, ni mu meloon ak ni mu mel. Bërki démb la fi kan Bougane Gueye Dany
génn
ak Kader la.
Waaw.
Yérim Seck. Nan la mujjee? Dañ leen mujjee bàyyiwaat. Bu doon jëm Macky Sall.
Waaw.
Man nga woon say baaraam, bu doon 100 leen ba fi nekk Macky Sall.
Waaw.
Xalaatuñu génnaat.
Garde à vue.
Garde à vue rek kay, xalaatuñu génnaat. Kon xam ban génnee ñoom lan lañ wax, maanaam justice bi nga xamante ni am na ci réew mi. Te pourtant ay weer ginnaaw kenn bu ñu mën a def sa loxo ci kaamil daal ni réew mi maanaam Yoon am na fi.
Yoon am na fi.
Kon dañuy daal xam réew maa ngi dem. Yow fii ñu toll tey, wóor na la wóor Yàlla dañ la wax ni maanaam candidat, maanaam comme liste Barthélémy ak Ousmane. Tey jii bu fekkoon ne neexoon na Ousmane wala ci ñoom ci wàllu parparloo la ñu nekk.
Waaw.
Kon tey jii mën nañ leen a téye, parce que Barthélémy ku ne xam na ni bu yoon fi mu ne nii maanaam yoon daan na ko, bokkut ak kee nga xamante ni da ko yoon daane woon. Daanaka tey jii loolu lan lañ ci defoon. Moo tax daanaka ni réew mi wute na lool.
Mais ñibbisi Macky Sall, gisoon Sénégalais ak ni ñu ko nammee bu ñibbisi.
Macky Sall daal dama jàpp ni loolu ko dal Maroc bu ñëwee Sénégal fii, man dama jàpp ni Macky Sall wurtu ñàkk a doon nit daal ba Yàlla may ko mu naan dafay ñëw fii Sénégal di campagne. Man loolu dama fee sama bopp ba keroog mu ñëw laa, ba keroog mu ñëw.
Mais ñëw, est-ce que mënut a perturber Ousmane Sonko?
Perturbé?
Waaw.
Man kay dama yaakaar daal ni maanaam ba keroog Macky Sall di ñëw laa wax de, ba keroog muy ñëwaat ci réew mi, man ba fi mu nii mënu maa gëm ci maanaam di wàllu baatin ba wax de. Waaw, mënu maa gëm ne Macky war naa mën a ñëw daal ci réew mi naan day def campagne daal. Gis nga loolu ko arrivé ma.
Waaw.
Dama yaakaar ne ay junni ñu toog fii Sénégal ñoo xamante ni dañ xaar rek daje moom.
La ilaha illallah.
Macky dafa amoon àq Sénégalais yi. Dafa amoon àq Sénégalais yi. Bépp famille boo gis fii Sénégal, Macky sacrifié na seen doom ci lu teguwul yoon.
Mais ñu bëri dañoo jàpp ne mbir yooyu noonu général Moussa Fall am na ci wàll. Ba tey dossier bi ñu ko yëkkatee, ñu bëri dañoo fàttaliku ñaawte fii fi amoon ak général Moussa Fall ak tekkaaral la mu nekkee woon.
Lan loolu dama bëggoon rek, dañ ci bëggoon a am ngant, ndax ñaari Yàlla dañuy wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, loolu amul xam-xam bu ca wax. Te wax dëgg Yàlla Moussa.
Waaw.
Maanaam nit la koo xamante ne si ni fi ma jàng Alxuraan karim ba wattu ko bind ñaari kaamil. Maanaam dama doon dox fii ak lu matut genn wàllu kilomètre àgg këram. Këram jox nan ma ba tàyyi ma lekk ma naan. Boobu ba tey ma di ko xam nag.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla am baax laa Moussa xam ci moom ak jullite jullite lool sax. Moo tax mosuloo ma dégg mukk ma wax ci moom, ndax li ma xam ci moom moo tax.
Waaw.
Te comme Yàlla def na lii ñuy wax awma ci xam-xam. Dama ci bëggoon rek maandu. Nanu jàllale rek sama wàllu xam-xam ma jaare noonu tëj.
Tey damaa bëggoon ci xam-xam, ndax damaa dem fu ne gis ñi di xooji reen, gis ñi di defi sunguf, nga yëkkati ay baati Alxuraan faj ci néew kàttan, sëñ bi.
Lamine, man de dama yéemu sax ci Yàlla ci bu ma gisee ñu baree bari di génne ay sunguf ak reen naan lii kattan la joxe, te loolu mën naa ne dafay gën a lawal feebar bi ñuy wax jafe rek. Waaw, ma jaar fi mu tudd ko. Bari na ñoo xamante ni si ñoo ngi am feebar rein, la leen ko teg mooy dem ci nit mu yëkkat sunguf jox leen, ñu leen lii kattan lay faj. Li ma koy faje moo gën a wóor, te ku ci jëflanteeg man di nga xam ne Yàlla na yam.
Alxuraan.
Garanti laa lay jox. Li wóor ci dafa leer, li ma ci liggéey ñaari aaya bii la: inna quwwata lillahi jami'an ak wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Ñaari aaya yooyu lim bu baree bare nag, bu noppee ndawal nag laa koy boole jox la. Billaahi, boo ko jëfandikoo ba ngay faatu dootoo ñàkk kattan ci kattan Yàlla mi may raxam. Dana mel ni ku toll sa 25, xanaa loolu leer na.
Jeex na.
Ku bëgg ko la nax yow la neex. Lamine, maa fi génn, man maa li ma jëf garanti leeral. Ku génn ni dama bëgg nga leeral la lépp lu nekk sa jëmmi bopp. Fa sa tegu loxo yoon moom nangam laa koy defar, du ko def sama loxo, bàyyi bàyyi defal ko ba noppi. Loolu lu ko gën a leer am na wala amul?
Amul.
Amul.
Déedéet.
Ku dem faneen bëgg ñu nax la, yow yaa koy teg sa bopp.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Mënuma de. Waaye am na lu Yàlla def ci man. Lamine, jamono jii.
Waaw.
Dama man sant Yàlla rek moom war 9 at maa ngi ci lii, dimbali naa ci nit ku ne. Bari na ñoo xam ne buñ demee jamono bay dox, sama xam-xam la ko Yàlla jaarale. Bari na ñoo xam ne bu leen Yàlla dimbalee ba suñu borom may leen teraangay àdduna, sama xam-xam la ko Yàlla jaarale. Maanaam bari na ñoo xam ne bu ñu doonee seen ndeyjooru famille, sama xam-xam bii la ko Yàlla jaarale. Ñoo xam ne bu ñu yoree bay dox.
Allahu akbar.
Man dama jàpp rek ni li muy taxaw doomu aadama, suñu borom di defal mbiram, ma jàpp ni ku Yàlla lu mu te defal seen mbir duma la taxaw, parce que xam-xam bi ma Yàlla sédd du xam-xam yoo xam damaa tëdd nelaw. Wax naa ko ba tey, dama ko tërbiyew ci nitu Yàlla. Doomu aadama daal foo mën a nekk, man maa tàllal sa loxo, man maa tàllal sa loxo nga la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit. Léeg-léeg doomu aadama bi di dund ay tartar ak gàllankoor ba yaakaar na ay mbiram dootu baaxal ci àdduna, boo ma jotee rek nga xam ne Yàlla maye te wutale.
Macha Allah, sëñ bi looy tàggatoo?
Li may tàggatoo waxtu nekk, ñi nekk ci wàll wii di woowee seen bopp ay sëriñ, nañu ragal Yàlla. Fu nekk la ma doomu aadama di woowee naan sëñ bi kër damaa sonn, dinaa danaa seen diw, dinaa danaa seen diw, dinaa danaa seen diw. Waaye dama leen di faral di waxal ni ku ci yaakaar ni dangaa nax doomu aadama, naxoo ko, sa bopp rek ngay nax. Ndax maanaam ku ci yaakaar ni dangaa nax doomu aadama, naxoo ko, sa bopp rek ngay nax.
Dëgg la.
Ndax àq doomu aadama ak moroomam, yoonu Yàlla nekku ci. Moo tax ñu nekk ci wàll wi nañu ragal Yàlla ci li ñu jëflanteeg doomu aadama yi, te lépp lu ñu génn bay wax doomu aadama yi lu Yàlla may leen ca, na fekk mu doon xam-xam bu leen Yàlla may. Borom bi nee na li ma taxuulu na maa la taf'aluun, lan moo tax ngeen wax loo xam ne du ngeen ko def wala sax mënoo leen ko. Man day ma waxaat ko, Yàlla nuyu ma manam yëpp na leer nañ, waaye sédd ñu ma ay xeet xam-xam yoo xam fu doomu aadama ne nekk ci àdduna, su ma jotee dina xam ne Yàlla may na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muy Serigne Abo Diop, di sëtu Serigne Massamba Diop Samb, yàgg a taxawu nit ki ci aajo, ci jafe-jafe, ba tey ñu xamee ko loolu le marabout di Ousmane Sonko. Jaajëfal nañu ko bu baax a baax. Focus ci élection 2024 yi ak 17 novembre, moom moo slogan am jamono ji. Jaajëfal mbokki internet yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.